ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Muy lan?
Dama ragal a fen nit, su dama ragal gàcc, dama ragal wax la lu dëgg, jàkkaarloo waat ak yow di sëgg. Ndax dégg nga ma?
Yaa ngi wax lu am solo.
Te sama image day jënd fu ne, nit ñi di ma gis, moo tax lu bëri ma koy jombale sama bopp. Damay jëflanteeg nit pour wax la lu garaaw loo xam ne seere laa ci am ay seere. Damay jëflanteeg nit, mu yónnee ma xaalisam. Ñu war a liggéey, ma nekk ci yeneen liggéey, mu may woo jotuma wala dara, mu yàkkamti mer. Ma ne ko ñaata nga ma yónnee woon? Mu ne ma temps, ma envoyé waat ko ko.
Lu waral lool?
Parce que dama bëgg dox ci jubati, te li may jëflanteeg nit ki bëgguma man bokkuma ñi nga xam ne da nga leen di envoyé sa xaalis, nga leen di woo dootoo leen jot. Est-ce que yaa ma dégg? Wala nga leen di woo ñu lay bloqué, wala nga leen déedéet, parce que man dama amul sens interdit ci benn live, amul sens interdit ci benn site internet. Te bëgguma mukk kuy koo xamante ni tey jii nii day wax ci man lu ñaaw ci loo xamante ni ci àq bu ma dund ak moom. Est-ce que yaa may dégg ba am la ni firnde gi Fatma Dia am na ci seere. Am na benn nitam bu taxoon ñu xamante ma ak moom. Kooku ñu war a jëflante. Mu may woo des fois may jàpp, des fois mu fekk ma ci situation, ma ne ko damaa kii affaire yooyu. Mu dem ba affaire bi xam nga xaw ko xaw xam ne li may woo jotuma ak yooyu, xaw na kii. Ma ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko damaa ne ci ay préparation ak yooyu, te affaire bi tënk na ma, ñaata nga ma dugalaloon? Mu wax ma ko, ma ne ko jox ma numéro bu ma la koy envoyé. Mu envoyé ma ko, mu envoyé ko ko. Dégg bu baax li ma wax nii, ne ko saa yu ñu waree liggéey dinañ liggéey. Fadam boole na ma ak nit. Kooku ñuy jëflante moom it même chose, ba mu yàkkamtee dama ko envoyé waat. Xam nga lu waral loolu?
Déedéet.
Ji ngeen ñi nekk bitim réew, seen lii nga xam ne dañ koo ñàq mu lew leen doom. Gor su ne war nga koo jomb lekk ci ay tapale, te rus naa ko.
Am na solo.
Moo tax may jombale sama bopp yenn yi man. Barke Serigne Saliou.
Bëreeg Boy Niang metti na ci wàllum préparation mystique, bëreeg Boy Niang, parce que ñu ci bëri nee nañu Boy Niang ñaanu baatin la.
Sëñ bi, ñaanu baati nag, ji nga ñaan guy nangu yàllaa ko xam. Ndax dégg nga bu am loo nii?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Baatin sëñ bi da nga dafa am loo xam ne psychologiquement ci bopp nit ñi lay travail, ay diw ñaanu baatin la yor pour jàng. Gis nga, dama lay wax benn affaire, yàllaa fi nekk. Da ngay daje koo xamante ni du sëriñ du dara, mu ñaanal la yàlla defal la ko. Xanaa loolu ñaanu baatin la kon.
Waaw, mën nañ ko wax de.
Gémmiñ nga am barke yàllaa ko xam. Yoru kurus ak sellal taxul ngay ñaan yàlla jox la ko. Yàlla mooy xool lu ko soob mu def ko. Gis nga diggante Boy Niang ak Modou jiitu na suñu juddu. Yàlla programme ne bis dana ñëw, ñaar ñii danañ jàkkaarloo. Seede yi ñooy taxaw di leen seetaan, ñooy fekkee, ñooy seede. Ba ci ñi ñëw war a ñëw ca stade ba teew ko. Nit dana waaj ba waroon ñëw ca stade te du mën a ñëw. Yàlla moo nam mu ne kooku warul fekkee jotaay boobu. Ndax dégg nga bu baax lu wax ne suñu jotaay bii ñu amit yàlla la soob. Dama ne la yàlla suñu borom bi sax ku ko fàtte da koo neex. Ndax bu ko neexee seconde mu teg la ci loo xam ne sa xel du dem ci lu dul yàlla suñu borom. Ndax dégg nga moom ñaankat yi borom baatin yi ci ku ñuy ñaan?
Ci yàlla.
Dañoo sañ a ñaan ci keneen.
Déedéet.
Fii ñi naan neex yàlla am naqar yàlla am sax dañoo dëgëru fit di wax rek, waaye lu ñu am yàlla la, lu ñu def yàlla la, seeni bàyyi leen fi jiitu fop te dem nañ te kenn jëlu leen ku dul yàlla. Kon yàlla fi nekk. Yéen yu bëri nii ay détails la rek, barke Serigne Saliou.
Bi combat bi taxaw ak léegi, wala boobu bi ngeen ci jubloog léegi, ñaata gàtt ngeen ci jot a rey? Parce que nag comme que nee nga waa Pikine rey nañu ay nag yu xonk ak ay gëléem ak ñaata ngeen ci jot a tëraloo ko?
Waaw, ñu ngi ci liñ war a def rek, ay gàtt ak yooyu yëpp daal. Sëñ bi, Xam nga am na loo xam ne moom suñu yëfu bopp la, lu ñu war a def ñu ngi koy def. En tout cas man personnellement li ma xam, man moom sonn naa ci.
Sonn nga ci combat bi.
Bii laa gën a sonn kane sax bu Ama Baldé bi.
Ma yaakaar bu Ama Baldé bi.
Xam nga lu tax?
Déedéet.
Parce que dafa metti ci man. Te man li may wax chaque jour, sama fii deretu gor moo ciy daw. Ki nga xam ne moo tax may sonn sax di jëf du metti ba ma tàllal ko loxo muy Moodu.
Doo ko la xaalis.
Mu musul am combat ma ne ko lii nga ma war a jox pour ma préparer lamb, te du ma ko def ma coupé ilaa yawmi din. Dama ne daf maa lebal lu ma ko mënta fay, te su ma ko laajee rek mooy fayeeku naa ko. Moo tax man la metti na ci man, parce que dañoo jóge ci combat, sama moyens yu bëri ma def ko ci. Dëgg ma laat bi itam mu metti trop sama côté, du lépp lañ mën a wax.
Kon li ma doon wax am na, bëre ak Boy Niang tamit metti na de.
Xam nga lu waral loolu? Li tax man la metti na man sama côté mooy ci côté financièrement laay waxee ci sama bopp man, ndax li may soxla dëgg di ko def doonul loo xam ne mën naa koo tàllal nit, mais damay jaayante di ko def. Man jaay naa sama xaru laadum bu ma gënoon a bëgg sama xol, te mosu woon xalaat ne man mukk dinaa dox ba xar bi jénn sama loxo, te dajale jaay boole naa ko ak doomam ak yëpp jaay ko, booleeg li ma am ak lépp ngir bis bi.
Def ko ci combat.
Parce que ndam laa bëgg, man dama ragal gàcca, damay bëgg ndam di ñaan Yàlla sama borom bi.
Ci loolu lépp lu ko waral, saraxu combat bi diis wala combat bi?
Non, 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 du question saraxu combat bi diis. Xam nga tey yaakaar dafa fort. Gis nga Sa Touba day toog benn taalibe, mbokku taalibe mu woo ko, am yéene ci moom, ne la sëñ bi de am naa yéene lool ci yow, waaye dama gis nangam ak nangam de boo ko defoon ci combat bi dana baax. Ndax dégg nga bu baax ma wax ni yaakaar googu noonu doo ko tas. Te li ma la wax sànq, gimiñ ko am barke, Yàlla rek ko xam. Mais nit ki yéene jim am ci yow, wala kilifa woo la, sopp la. Te man dama bëri ay kilifa yu nekk biir Touba, ay kilifa yu nekk Saloum, ñoo xamante ni yéene ji ñu am ci man ak ñu nekk ba biir Bawol, yéene ji ñu am ci man maa Yàlla rek ko xam. Wallaahi la asim, ay kilifa la la wax, dañ may wool seen bopp téléphone, am yéene ci man di ma ñaanal ba pare di wëlbatikuwaat di la nga xam ne moom lañ xam ci lu baax, ne la jëndil nangam ak nangam ak nangam ngir bis bi ngeen dëgmal. Ndax loolu danañ la ko wax ba pare nga toog di xool, te nga xam ne ñii dañ laa yéene, te ku naan la sangul sabtaar la la bëggal. Léegi loo mën a def da ngay jël say propre moyen def ko ci.
Am na solo.
Te du ma neenal nit. Nit daf may wax loolu ba pare ma xool ko ci sama bopp xam ne ñaankat laa, te bëgguma ku may def loo ku may neenal. Wallaay la azim, ma jékki-jékki jël sama téléphone ne la am na lu ma la yónnee nga barkeeloo ko. Ngir lan? Bëgguma itam, ndax ñaan dafa metti. Te ñaankat bu ne am nga njaboot, am nga ñu la yaakaar. Su amee cofeel ci yow ba am yëg-yëg ci yow di la ñaan la ci li ngay ñaan, war nga ko delloo njukkal, war nga koo sargal. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp nag, xam yéene ji ñu am ci man, sama jëmm ju xeebu ji. Ouzin, defaluma Yàlla lu may suturaalee ci kanamu sénégalais yi saa su ne.
Dëgg la.
Man su ma santul Yàlla rek du ma gor.
Dëgg la.
Te ci sant ko laa dëkk nag, ndax mi ngi may suturaal, mi ngi may sagal.
Dëgg la.
Te man kese ñëwuma ci làmb di ñaankat, waaye Yàlla nga may suturaal, may ngembum ay mbër di ànd ak ñoom ci làmb, di leen indi. Saison bi ñaata mbër, ñaata combat yi mag laa fi ñëw ngeen te teg seen bët.
Bàyyi na.
Yàlla di ma ci suturaal. Kon kan la lan laa war a def lu dul sant Yàlla?
Kese.
Wallahi la azim, damay koy sant.
Lan ngay wax waa Pikine ñu tàggatoo?
Di leen ñaanal jàmm ba bis ba ak jàmm ak salaam. Yàlla bu ñu am benn gàllankoor, Yàlla bu fa benn ndog-ndog am. Yàlla defal leen jàmm ak tal ak fekke ba bis ba. Ñu ngi tàllal Yàlla suñuy loxo di ko dagaan ak mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom, Yàlla may ñu ndam. Loolu ci la ñuy nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Amul leneen loo xam ne nekkuñu xëccoo wuñu kenn, defoo ko ñu kenn. Borom bët bu mag bi moom la ñuy tàllal loxo saa su ne, ndax nag daf ñoo defal lu ñu jomb, di ñu defal lu ñu mënul. Kon saa su ne rek moom lañ koy ñaanal. Di santaat nag Serigne Saliou bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla sama borom bi yokk ay leeram te taasuñu ci barkeem ak barkeem mboolem ku mës a liggéey suñu borom.
Sant nañ bu baax, wallaahi la asim, sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu soppi xarit yeeg am di jàmm yëpp, ñu ngi leen nuyu. Beneen bi ci topp mooy gox yi nga xamante ni fu mel ne ay Géejawaay, ay Pikine, ay Médina, ay Parcelles. Yàlla suñ borom bi daa bëgg ñuy ànd. Nañu jéem a boole xol yi di ànd. Dama se am lu ma remarqué ci làmbo.
Lu mel nan?
Dama seetlu gox côté bu ci am ay jafe-jafe rek, nattu yi di bëri ci ñoom. Yàlla daa bëgg julli sax da cee taamu mbooloo. Daa bëgg xol yu ànd.
Bennoo.
Waa Medina nañ jéem a ànd boole seen xol yi. Supporters yi nañ bàyyi yenn tension yi bañ a toppante. Te xam ne ñoom mbër yee tax ñuy rayantee ko def loolu. Te mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla leen nattoo làmb, ku sañoon tey doo doon mbërum làmb, leneen ngay doon.
Dëgg la.
Mais Yàlla leen ko nattoo mu doon seen amour. Ada Fass, Bébé Diène, Diène Kaïré, Mbaye Gouy Gui ak mboolem ku dëkk Medina ba ci Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye 2, ay kilifaa ngi Medina, nañ leen dajalee ñu waxtaan ak ñoom, xam leen, ñu xam ñoom li ñuy représenté mooy lan. Seen fan sa club yi gis leen ñu ànd def benn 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 say di xàccandoo di dóorandoo, xam ne drapeau Medina lañ gàddu. Foo koo mën a gis ci àdduna ak gox bu mën a doon, dafa am ku fay Yàlla di jiital. Ku ko jiital jiitu, ku ko jéem a desal ginnaaw, da ngay yow yaay des ginnaaw ba faru juutu. Yàlla xol lay fay, nañ tàppe xol yi. Tey ji nga Parcelle li ñu am nii, lan moo leen ko may?
Booloo.
Parce que yenn détails yi kenn déggu leen ci. Ñu ngi booloo di ànd di xàccandoo di dóorandoo, Yàlla di leen suturaal. Tey bu amee Pikine nga gis ay safaan dafa am, mu am Géejawaay di ay safaan di am, mu am Medina ay safaan di am, bu amee beneen gox yi, parce que Yàlla moo bëggul ay jullit yuy ànd ba pare di noonoo. Faaw ngeen boole xol yi ngir li ngeen di wuti Yàlla mun leen koo may.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga Bébé Diène dama ko ñeewantal ci combat bi passé, ndax dama dajeeg moom Touba kër sëñ Abdou Karim. Man ñaanalu ma Bébé Diène, li may wax na leer, ñaanalu ma ko ci combat am, mais wallaahi la azim, ba bi may jógee sama kër damaa gëmoon na Bébé Diène day am ndam tey.
Ci lan nga ko tegoon?
Parce que dama xool ay mbiram mu leer, ma ñëw ba ca làmb ja am yéene ci moom. Ñëw naa ba ci Bébé Diène, ma ne ko Yàlla na la Yàlla suturaal, ndax damaa am fu ma dajeeg yow te am na ñu may woo, kon Yàlla na la Yàlla suturaal, may la ndam, dalalal sa xel nag te nga teey. Père Kayre sax daje na ma ak moom wax ko ko, parce que dama ko yéene woon, ndax xale la te gis naa luy topp ci ginnaawam. Te am na loo xam ne mi ngi ci moom, mooy bañkat la. Mais buñ nangu ku leen jaxase, ñoom ay sportif lañ, te sport daa war a boole mais warul tàqale. Maa ngi leen di ñaan sama kàddu gi itam, li ma wax nii képp kum ci déranger nag ma jégal te Yàlla rek tax ak jëmmi yonente Yàlla Muhammad, ndax lu baax dong laa ci jublu ak bëgg ñu ànd te Yàlla rek tax. Mooy gox yëpp nag, muy Géejuwaay, muy Pikine, muy Parcelles, muy Médina, muy Fass, muy Caaroy, muy Diamaguène, wallaahi la azim, nañ seetlu def njàngat ci lii ma leen wax nii. Booloo fu mu am Yàlla di leen suturaal, waaye xàjjalikoo fu mu am safaan di fa am.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom moo bëgg ay jullit yuy ànd, jullit yu tàppe seen xol yi def ko muy benn. Yàlla na leen Yàlla suturaal te jubali leen te defal leen jàmm. Bébé Diène li des ci carrière am, Yàlla na ko ci Yàlla taxaw, sàmm ko, di ko defal ay ndam nag. Ndax wax dëgg Yàlla, li ma lay wax nii sama xol laa ko tibbee de. Barke Serigne Saliou Mbacké, dama ko yéene woon ndam ci combat bi. Wallahi la azim, duy caaxaan.
Dëgg la.
Parce que xam nga nit, loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Am na doomu aadama yoo xamante ni da ngay dañuy dëgmal dara, nga dem ba ci biir yow sa xol comme Pathé Baldé rek. Waaw.
Pathé démb ñëpp ko ñëw.
Comme Pathé démb fi ma toog, dama toog sama biir yére bi ñaq tooy xepp.
Pathé de démb bu ñu ko dóoree ñëpp ay banku.
Dama dem ba mu jigi, Yàlla baax na daal.
Yàlla bàyyi la sutura.
Waaw, Yàlla bëri na sutura, barke Serigne Saliou. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Yàlla na fi jàmm sax.
Amiin.
Yàlla na fi jàmm sax.
Ndax jàmm rek ko fi war a sax ci barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom. Maa ngi nuyu sama nawlay sëriñ yëpp nag, ñaankat yëpp, ñaankat yi nga xam ne dañuy ñaan ci Yàlla sama borom bi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, kenn ku ci nekk ca la nga yëngu, Yàlla na la ci Yàlla defal martaba, Yàlla defal la ci tawféex ba ku ñëw ci yow aajum faju. Ñaanal ñëpp mu nangu, Yàlla suñu borom bi rek ko mën, waaye li ci ëpp doole, Yàlla na seen xol di sedd ci ñoom ñi ñu ñëw. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ndax li mu yéene sama bopp laa yéene ñëpp, ndax ab jaam dong laa bu xeebu. Te li may wax chaque jour, defalu ma Yàlla lu tax mu def lii ci man. Kon su ko defee ci man, waruma def lu dul santaat ko. Maa ngi sant Yàlla.
Gis ngeen mbokk yi, tey noonu la demee woon. Defe naa ne waxtaan bi am na solo. Sa Touba lañ seet si woon, tàmm nañ ko def ak moom, waaye tey waxtaan bi gën a te am solo. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.